Am na ñoo xam ne boo laaxaan seen yaay naan ouvertement sama doom xale la, mënagul
Mooy lànk. Xale la.
Gis naa xale bu góor
am doom.
Mënagul am doom la lay wax.
Te fekk moo jur de.
xale bu góor bu bëgg a takk jabar. Xam nga lu ko yaay ji wax?
Walaay moo ko jur.
Yaay ji dafa ni ko danga may teral ba pare. Xale bu góor bu toll ci takk jabar. Yaay ji ni ko danga may teral ba pare.
Waay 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 gën.
Xale bu góor bi loolu naqari ko ci biir xolam. Parce que nee na yaay ji nee na ko teral ma pare. Mun ma li ma am maa ngi koy séddoo ak moom.
Maa ngi leen di nettali ki ñëwoon de laaxaan si.
Teral ma kay.
Yaayu xale bu góor bi ni ko lan ngay liggéey? Mu ne ko damay teg table di jaay. Mu ne ko sama doom ëmbalul sa doom. Carrément xale bu jigéen ba moo ma ko wax.
Xam nga lu ko waral?
Maanaam ki la yaayu xale bu jigéen bi
Njaag nangul ji.
Da ko laaj ba pay door a bañ.
door a bañ. Dañu ko yaayu xale bu jigéen bi ñu ëmbal man moo ma woo téléphone nettali ma ko.
Njaag nangul ja.
Mu ni ma bi ma ko ñëwee di ko laaxaan si, mu ni ma kan la? Mu ni ko diw la. Mu ni ko waa dafiy ñëw. Mu ni ko ah yow de ëpp nga ma sens, ndax yow xam nga sama doom waaye man xaw ma sa doom. Comprendre? Mu ni ko lan ngay liggéey? Mu ni ko damay teg table di jaay. Mu ni ko sama doom ëmbalul sa doom.
Waaw, duñ ko teral.
Parce que teg table ba la ko xeebee
Table ba teraangam dafa ëpp table ja.
ba dawaale reetam. Mantu maa ngi jot léegi benn message, benn xale bu jigéen ñi ma metti na, xam naa xale bu jigéen bi li muy dund. Mantu xanaa xamoo ni li gën a metti mooy xale yi après dañuy màgg, seen yaay wax leen seen baay, seen baay doon koo xam ne day dagg buumi gàcce yi ci réew mi, am tur lool tey def lu baax, bari kër lool, seen doom yi di luye.
Ci réew mi.
Lu ko gën a metti,
Du fi jeex.
Exemple yaay keroog ba.
waaw, seen doom yi di luye, ñi ñuy maye di baatare alal gu dul jeex ci réew mi, seen
Ki ma lay wax du fi jeex.
Di génn ci télé bi di def social.
doom yi di banque, wallahi seen doom yi di banque. Ku jaaxle seen kër yi la ñuy daw, seen doom yi bu ñu rombee sañu ñoo dugg ci seen biir kër yi.
Déedéet.
Doom jooju naqar gi muy dund ci àdduna mënu la koo nettali. Gis nga bëri na kilifa yoo xam ni, baal leen ma, tëddee nañu jabaru jàmbur ëmbal ko ci biir bureau yeeg ci audience yi.
Yàlla.
Xale bu jigéen ba dem ba jàpp ni ñëwaat ni leen diw mii yow yaa koroog ba ma jotee ak yow laa ëmb. Mu ne ko am nga jëkkër garaawul, féetale ko sa jëkkër ji.
Ak benn yoon laa ko seq ak yow.
Yaa ngi dégg?
Ak maa mën yi ma dollil la ko ci.
Waaw, am ñoo xam ni ay kilifa lañ ko séqal.
Ñii luwe nekk.
Koroog ba ñu waxee kilifa gi ni ko da yaa ma ëmbal, dafa rocc toile jël enveloppe teg ko ni ko yàqu ko.
Du jeex.
Xale bu jigéen ba jël enveloppe bi téye ëmb bi. Déggoo ma de. Ba wasin xamal ko ni ko loolu nga bëggoon man duma ko def. Doom ji juddu na, mënu ko kon sa responsabilité la.
Doom ji war a juddu.
Xale boobu te xanaa xamoo ne yaay lu mu nëbb baay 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 baay, yaay ju baax lu mu nëbb baay baay baay, dinaa dikk ci kii nëbb. Bala moo dee dina la wax di diw mooy sa baay, diw mooy sa baay, dina la ko wax. Am xale yu jigéen yoo xam ne li tax seen baay, seen doom yi seen baay réer, seen yaay ko liggéey. Ndax bi mu ëmbee ba jiiñe ko, bi mu ëmbee ba jiiñe ko, torox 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 te gi ko MD toroxal ci ñàkk reconnaître ëmb bi, toroxal ko ci ñàkk taxawu ko ci jamono ji nga xam ni ba mu ëmbee da koo soxla. Ndax ku ñu ëmbal sa waa kër yi ngi lay xas, waa mbedd mee ngi lay joxañ. Lenn rek moo mën a dalal sa xel mooy ki la ëmbal jege la. Moment boobu nag ki la ëmbal bu la dawee, jigewu la, faalewu la, bu xale bi wasinee en gi nga koy en dina tax doo ko wax ni ko diwoy sa baay. Da nga naan ko kaay ma doon sa baay, kaay ma doon sa yaay. Waaye xale bi dafa am droit ak devoir xam kan mooy baayam. Ndax
Dëgg la.
Loolu droit la.
droit la,
Loolu droit la.
Droit la, droit la. Nit ñi dañuy fàtte droit des enfants, dañ koy fàtte.
droit la boo xam ne, droit la boo xam ne dafa xaw a xam kan mooy baayam.
Loolu droit la.
Waaye yow rek, waaye Yàlla, yow xale bu góor bi, yow kilifa gi, yow ki mu mën a doon, nga bañ ni xale bii juruma ko.
Dëgg dëgg.
Xale bu jigéen bi def juddu def mel na mu war a mel, dem ci milieu yi, restaurant yi wala nangam, fekk fa sa doom, ñoom ñaar ñu bëggante di génnante.
Bëgganteeg moom.
Lan mooy ci responsabilité waajur ba ëllëg? Te
Te ñoom ñooy responsable ya.
wallahi ma ne bëri na sëy yu avorté, mariage yu avorté. Buñ la waxee li tax mu avorté doo ko xam.
Mais Ndiaga, yaa ngi dugg Facebook, da nga yeewu gis ñu dugal ñaari photo, daal ni xool leen ñaar ñi ni ñu nduroowee.
Wallahi wallahi wallahi.
Nduroo bi day ëpp ba nga xamante ni danga naan ñii deret boole na leen.
Moo
Yàlla moo xam. Te dañuy faral di ko def nag tout le temps léegi.
manto ajaab sa bëri na mariage yu avorté. Ñu jekk ba si yàgg ba jàpp dat, jàpp tàkkusaan, ñu jekk ba si yàgg waa kër xale bu góor ba ñu ñun foofu duñ fa takkee. Te duñu mës a expliquer Lu tax du fa takkee?
Waaw.
Dëgg la.
Wala suñu ñaari famille jubóowuñu.
Wala suñu ñaari famille du ñu sëy.
Duñu sëy. Lu tax?
Mais du ñu mas parce que dañuy dem a dem a dem a dem a dem a dem ba andi premier cadeau ba teg.
Ca andi ca waxtaan si ba la ñuy xàmmee kenn.
Ca waxtaan si wax la ñuy xàmmee ni kat am na histoire bu dox ci diggante kër gi ak kër gee.
Bari na ku la ku jigéen ñi faal ku la sa yaay di tere.
Ak kër gële.
Ma nekk ak faal, sama yaay ne ma bàyyil faal, du la takk tey, du la takk ëllëg. Ma nekk ak faal di dëgër bopp, sama yaay mu ni ko bàyyi ka, du la takk tey, du la takk ëllëg. Ma wuti samay nijaay, samay pap, samay mbokk, jooy bañ may ma faal. Yaay ji taxaw ni ba keroog may dee damaa bañ sëy ba.
Waaw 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 waaw.
Yaag faal da ngeen bokk baay. Bari na ci
Waaw, wallaay
Waa, dëgg la, dëgg la.
am, du ma ne ñëpp nag,
waaw.
Du ñëpp,
Déedéet, du ñëpp, mais war wallaay am na.
bari na ci.
Wallaay am na.
mais bari na fi nag,
Nga bu la sa yaay teree rek
Bari na ci de.
bari na fi de.
déglul te def ndànk, xool enquête.
Non, bul forcer. Gis nga boo forcer bay jéem a jaay mbëggeel ba joxe sa bopp, la sa yaay doon bañ def nga ko.
Dootoo ko def. Mais ay doom.
Nga sëy am fa ay doom, sa yaay bu la xoolee xool doom ji rek yaram yi daw.
Yaram yi daw, wallaay dëgg la.
Mais xoolal yooyu secret yu diis.
Xam ne sa doomu bàyyi ngay sëyal ba pare. Yaay bëri na ci ñoo xam ne dañuy am jabar ne su ma reconnaître ëmb bi tas sama famille.
Waaw.
Waaw waaw, bari na
Bëri na ci.
Mais fàtte nañu bis day ñëw.
ci.
Bis a ngi ci bis yi. Kooko wax mu yaakaar ni tabaski la, waaye bis a ngi ci bis yi. Njagat li nga wax daf ma fàttali, dama toog ak benn mère mu dem seeti ku doomam ëmbal. Mu ne mën naa ko gunge. Ëmb bi bari woon coow. Bi ñu demee toog, mu jël xale bi fob. Ku jigéen ki nag bokk ci famille bu néew doole. Bi mu jëlee liir bi fob ko, toog ba mu yàgg siggi xool ma ni kii sama doom juru ko, du sama deret.
Lan?
Xale boobu gisatuma ko. Liir bi war na màgg léegi, war na dëgër. Mais yaay ji moo ni kii sama doom juru ko, du sama deret.
Ah,
Nu mu ko xamee?
Tudd na, def na lépp. Gis naa par contre ku tiim xale, doom ji doon bañ ndax ragal yaayam, yaay ji tiim ko ni kii sama deret la. Kon gëm Yàlla dafa bokk ci yëf yi. Gëm Yàlla.
waaw,
Gis nga sa doom bu nangoo, yaak moom kese ak Yàlla mu nangu, kii yaa ko ëmbal, mu ni la waaw, téyel doom ji.
dëgg la.
Yow mii ndey ji, téyel doom ji, ne ko téye ko sa deret la, bul musa daw, ndax àdduna dafa tëradi. Te yàgg-yàgg feeñ day am.
Wallaay dëgg la.
Wallaahi fii lu fi waay nëbb, yàgg-yàgg mu feeñ.
La ilaha illallah.
Bis bu nekk ñu gis histoire boo xamante ni yaay ji di ko doon nëbb, papa ji di ko nëbb, mais day yeewu éclaté. Mantu da nga yeewu ñu may la xale, ñu for liir may la ko, for may la liir bi nga defar say kay denc ni bu ko kenn wax, na maasaloog sama njaboot. Mais da nga yeewu ci yoonu marché bi lañ ko koy waxee, diw dalaa foroon juru la. Yooyu yëpp dafee am Sénégal.
Man de maa ngi yor ñaari élément tas yoo xam ne ku ci nekk sa yaay ngay wër.
Waaw, sa yaay.
Waaw,
Te ku ci nekk sa yaay daf la maye anam woo xam ne ñoom ñaar ñëpp bokkuñu.
loolu nag moo ma gën a metti,
Loolu
Kenn ki seetkat la demoon kër seetkat ba dénkaane ko fa daw, keneen ki internat.
góor sax mën naa bañ.
Ñoom ñaar ñëpp ñu adopté leen, yóbbu leen bitim réew ñu tekki.
waaw,
Kenn ki tey pilote la. Ñaata sépp ak sama téléphone bi.
Dañuy tekki xale yooyu. Waaye njaga
force laa bëgg.
Ñoom ñaar ñëpp seen papa lañ bëgg, seen
papa mën naa bañ, mais yaay
Ah, xoolal loolu.
yaay lañ bëgg am.
nooy wëree yaay nu muy sànnee doomam?
Ah, moo déedéet.
Dégg nga lool?
Yaay naka lay sànnee doomam?
Xoolal loolu, xoolal loolu, xoolal loolu.
Xoolal loolu mantulaay, xoolal loolu, jël sa doom jur ko dem sànni ko, wala nga dem maye ko pour lan?
Wallaahi.
Li la dal dal na bëtu nit ñi ngay daw.
De wala
Mu tubaab dafa naturel, da lay wax dëgg bi tubaab.
Ah
waaw waaw, wala nga yor xale bu ndaw ñu fasala, nga jël xale ba bàyyi ci kër ga dem sa yoon.
Waaw.
waaw, loolu moom du jeex njaga.
Barki démb suñu émission ba, doom ja, yaay ja, doom ja ci bureau baay ba la ko bàyyi dem yoonam.
Waaw, loolu du jeex.
Dem ni rakk ba ay jamono mu ne rakk ji am naa am ngeen mag diw la. Koroog ba mag ji di wër rakk ji fii lañ ko teg. Mantu man am na histoire bu ma ci émission Kawteef bu ma benn xale bu góor nett lu yéeme. Bu njëkk xale yi ñoo daan bañ, góor ñi souvent ñooy bañ.
Waaw.
Xale bu góor bi nee na moom doomam lay wër, ndax bi nga xamee ne jote naa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi waxoon ne ko yaa ma ëmbal, moom d'accord na ni moo ko ëmbal. Nee na commencé na bu dee dem hôpital sax ma jël xaalis jox ko. Nee na bi ëmb bi demee dem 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 ba xaw a sori, xale bu jigéen moo ne ko sama yaay nee na bu fi ñëwati.
Ah,
Nee na ma ne ko léegi mën naa fee bañ a ñëw, waaye nag ma nu mu tëti nag ma na loo soxla ci dee ma informé ma di la jox.
nang may informer may xam.
Nee na mu jeeg ba si ni ko bu ma yónnee dara sama yaay nee na ma laal sa dara. Mère bi woo menacé xale bu góor bi.
Ah ah,
Nee na lenn laa ci am mooy bi xale bi juddoo ñaari photo laa mas a am. Bi xale bi juddoo ñu photo ko, mu photo ko moom yaay ji envoyé ma ko, wane ni xale bi juddu na muy góor. Nee na ak bi xale bi amee un an et quelque la ma envoyé photo.
Nee na xamatuma fu ma dëkk, yoratuma seen contact.
Léeg-léeg mer da ci am nag.
Ah.
Mer.
Wallahi.
Waa, mer day am.
Léegi xale dañu nekk xale, ab njaga MD.
MD, waa MD.
Ab MD jóge fee nax leen.
Waaw. Maire bi mer.
Daf ciy am.
Maanaam maire ba mer Tas yaakaar ga maire ba tasee yaakaar.
Loolu moom gis naa ko.
Lay enee xale bu lay enee xale bu góor
Mais Am na loo xamante ni tamit ñaari nit dinañu bëggante, jigéen ak góor. Dinañu bëggante wala ku jigéen ki bëgg lool ëmb. Téye doom ji ndax chantage la, ndax bëggu la ñàkk, bu la ko joxee dootu la gisati. Dafay am. Man gis naa koo xam ne am na ñaari doom ak benn waay, ñoom naxante nañu ba jël benn doom bi muy taaw bi, ba ñu bëggee dem jëli beneen doom bi ndax ku jigéen ki situation am dafa xaw a doy waar daal. Ñu jël kenn ku jigéen ki dugal ko muy jàng ci école bu baax, couvé ko, xale bi am situation bu baax a baax. Ñu ne nañ dem jël beneen doom bi pour dugal ko mu jàng. Ñu dem ñu ni duñu joxe doom ji ndax bu ñu joxee doom ji ñàkk waa ji mooy seen garantie. Te xale ba jàngul, ña ngi ko teg ci yoon bu dëng nag, yoon bu lëndëm, yoon bu bon la ñu teg xale bi muy mineur, mais xale ba yoon ba mu jaar dara baaxu ci. Waaw, yoon bi baaxul ndax yaayam a ko fa jaarle. Te xale bu góor bi bu takkulee ku jigéen ki, mbonam moo tax takku ko, na ma Yàlla baal. Ay jikko yu bon, ay jëfin yu bon moo tax waaja takku ko. Waaye doom ju mu jur ak moom nangu na ko. Xale baa nga ne dugaluñ ko mu jàng, defuñu ko dara, ndax waa ji ba ndaw si ba tey mi ngi espérer waa ji takk ko.
Te secret yi Léegi secret yi moo ngi feeñee ca école ba.
Xam nga yooyu tamit.
Ndax Merci.
Ak ci réseaux sociaux yi.
Nee naa la réseaux sociaux yi da ngay gis ku naan damay wër.
Dañ lay informer te doo xam.
Da ngay Mantoulaye day posté photo am, ñu ne Mantoulaye gis naa si sosi da nga nuroog moom.
Da nga nuroog moom. Loolu laa lay wax léegi. Léegi sosi yaa ngi mel ni Sosi yaa ngi mel ni tulleeg màlle.
Yéen a bokk bàyyi. Manto xale yu jigéen ñi nag am na loo xam ni jigéen mooy xam boppam. Ca wayu coon sekk ba. Jigéen mooy xam ki mu doon. Jigéen mooy xam ëllëg ni moom lañ koy laaj. Rarement la nit di wax ni ana sama yaay, ana sama baay rek. Te jigéen lañ koy laaj. Moo tax lu àdduna neex neex neex, lu ngaroon neex neex neex, loo bëgg xaalis, sóoraale bis bi mooy ki nga seqanteel mooy kan.
Mooy dëgg.
Xanaa xamoo ni mantu seq ak as gor rek a neex.
Wallaay moo neex.
Su ñeex as gor nag, boo ko yemalee ci ki ngay génnal képp, ngore gi, ngor gi yaatuwul. As gor moom mooy ki nga seqal ak kan mooy fameem. Am na loo xam ni ki nga seqal mën na koo nangu, waaye fameem duñ ko nangu. Léegi nag da ngay daal def attention.
C'est vrai.
Waaye ginnaaw fameem nanguwuñu, nga bëgg a forcer barrage, yaay si conséquence bi ëllëg ci yow la. Am na koo xam ne yiliful boppam, fameem a ko yilif. Te xanaa xamoo ni mantu am na koo xam ne bu xasee ba ni déet du mës a wax waaw ci àdduna.
Déedéet.
Te wallahi li tax xale yu baree bari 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 réer mooy déetu démb.